Ah, mbokki amateurs yi, Jax Wrestling Production di këtina borom 10 millions yi ca Arène nationale saison passée, borom 3 millions yi ca Iba Mar Diop le 10 octobre passé, mooy dellu si waat le 14 novembre ca stadium Iba Mar Diop, daal di tegal mbër yi 5 millions de francs CFA. Ma ne ah, Jax, sa yaram tàng na. Mu ne dama ne lutte simple maa ko téye ci sama loxo, lépp lu amateurs yi soxla danaa leen ko jox, ndax man ak ñoom ba géej gi fer. Ma ne ko nooy def ak ñoom ci animation? Mu ne ñaari jàmbaar yi fàkk tëdd yi lay andeeti, Mbayang Loum dana feggoog ma mongom. Lu amateurs yi soxla ci animation danañ leen ko jox. Ma ne kon mbokki amateurs yi, mbokki mbër yi, mbokki axlu làmb, le 14 novembre ci Iba Mar Diop, ñu ànd ak Jax Wrestling Production, daal di tëggati junjung ya, Mbayang feggoo teg ma mongom, ñu daal di yëngal ba mu yëngu.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyu rek, di leen ziar, di leen am contentement di leen yéen saa su ne seen programme Lutte TV. Seen affiche nag lañuy wax tey, ñu dalalaat yeneen champion ndaanaan yoo xamante ni yaakaar naa ne tey ku si nekk yaa ngi béy sa waar. Pape Ndoye ak Abou Ndiassé, champion bi nga xamante ne moo féete sama ndeyjoor mooy Cheikh Super Jamono, ki féete sama càmmoñ mooy Mamor, ah, bu lee Tigre, borom dibiteri bi. Maa ngi lay nuyu di la ziar parce que yaakaar naa yaa ko njëkk a yegsi, kon yow laay jox kàddu gi nga nuyoo.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim, barke Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba Xaadim Rasul. Maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Fass Mbao bi ma jógee, waa Malika Montagne, Mbëbës, Kër Massar, Boune, waa Diso, waa Yaakaar Sanc bi set loxo. Xam nga, ñaanal sama papa, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko ajana. Ñaanal Père Mbaye Gueye, xam nga, Tigre de Fass, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko ajana.
Amiin.
Xam nga, di woo ñëpp, xam nga, ñëw jàppale ma sama combat bi le 21 novembre. Man Cheikh Tidiane Ndiaye, xam nga, mu nekk écurie Mor Fadam, ñu war a bëri Iba Mar Diop. Xam nga, ticket yi nag seer na trop. Waaw, Jamaïcain ticket 3000 seer na. Waaw, wàññil ticket yi, xam nga, ndax xam nga rek jàppale bi dafa xaw a des.
Dëgg la.
Mooy loolu, ñoo ngi woo ñëpp daal, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaan Yàlla suturaal ñu, xam nga, si bis bi Yàlla may ñu si ndam.
Incha Allah rabbi. Le combat bi le 21 la. Cheikh Super Jamono, borom Géejawaay, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli suñu bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Di ñaanal Mor Fadam, kon ni ñu koy waxee, fa mu nekk gënal ko fi mu jugee. Xam nga, di ñaanal aussi suñu papa Bay di Sey, fa mu nekk gënal ko fi mu jugee. Xam nga, ak mbooloom magu làmb bu génn àdduna, maa ngi lay ñaanal fa nga nekk gënal la fi mu jugee. Xam nga, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu waa Géejawaay bi ma dëkk. Waaw, Géejawaay nga xam ne bu ma jugee ñu jóg, maa ngi leen di nuyu, xam nga. Waaw, di leen woo si combat bi, di leen wax combat bi combat teg jeexal la, ñu ñëw jàpp si. Maire yeeg taalibe yeeg, bàyyiwuma kenn, ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Xam nga, di la nuyu Bokar, di nuyu aussi sa caméraman, di nuyu sama adversaire Mamor doomu Fass. Waaw, di nuyu tamit sama grand ma àndal Abu, di nuyu sama papa président bu baax a baax a baax a baax, di nuyu aussi sama papa, sama mag, sama xarit Ousseynou. Waaw.
Di nuyu ñëpp daal. Combat bi nag, ni ngeen ko waxee rek, yéen ñaar ay xale ngeen. Ku si nekk yaakaar naa tey da nga béy sawar def sa parcours ci làmb tey ba Yàlla boole leen. Yaakaar naa nag li si des moom maanaam remplir seen contrat la, parce que ñaar, macha Allah, ku leen gis. Mamor, naka nga waajalee combat bi?
Waaw, combat bi moom comme yeneen combat yi rek, ndax bis moom bis la rek.
Dégg naa ne dugg nga fu ne.
Tëj suñu dibiteri yi. Xam nga lu ma la wax. Entraîné, gëm suñu bopp, di yeewu, di def lépp lu war si làmb ji ñu koy def. Génnee suñu moyen def ko si instant nag dañoo jeexal.
Tàkk.
Waaw, damaa jeexal tàkk.
Mais man keroog
moom dafa teg jeexal, mais man damaa jeexal.
Mais man keroog Gis naa keroog nga dugg avion, foo demoon?
si daan jàpp.
Guinée nga demoon wala Gambie wala fan?
voyagé woon Naa, ñëwaat naa. Ñu bari yaakaaroon nañ ni du ma ñëwaat, ñëwaat naa. Ndax Dañoo gëm suñu bopp, te tamit xam nga daa am ñu nekk suñu ginnaaw duñu jàppale.
Loolu yëpp ci combat bi la woon.
Xam nga, Baba Ndiaye la jeune transitaire moo solay, xam nga, ñoo ñoom suñu ginnaaw quoi.
Combat bi pour yow lan la laaj? Doole la laaj, rapidité, mystique wala lan? Kii lim laaj pour yow?
Waaw, mbër bu ndaw doo préparé, da ngay pare. Te combat bi xam nañ fu ñu mën a yóbbu. Sa waay champion la. Dafa def ay preuve si làmb. Dañ ko jox cër bu baax a baax a baax. Te combat bu ñu ko daanee mën nañ yóbbu fu sori. Te dañuy def tout pour daan ko.
Lu mu laaj?
Dañuy sacrifié wu rek. Jour làmb ñu dëggal suñu bopp.
Kii lu mu laaj pour yow? Doole wala lan?
Kii coffre la laaj, ndax moom xaw ma lu mu naan. Kii coffre la laaj, coffre.
Punkal ba entraîné am doole nga naan ko lu mu naan.
Kii Coffre la laaj. Ku ma xool xam ne man tollu ma ni, ëpp naa nii fuuf, mais kii damay liggéey cardio bu doy. Adduna prix ma jaar sama bakkan, jaarale ko fu ma jaarale ay moromam.
Looy wax ci loolu, Cheikh?
Waaw, moom kon ni nga ko waxee rek, boppam la wax quoi, boppam la xam aussi. Comme que damaa naan dara, amul benn problème.
Lépp rek dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo yor ndam. Man maa ngi koy ñaan suñu borom defal ma ndam bu gaaw si kàttanu Yàlla. Te combat bi lu mu laaj rek dañ koy def. Muy mu yéex, muy mu diir.
Kii lu mu laaj? Kii.
Kii arbitre Waaw, parce que moom instant bi wax lu mën ay wax moo ko dese, mais man jëf moo ma war.
Moom nee na prix la lay tegal.
Damay dégg, lépp lu ma war a def si làmb ji maa ngi koy def.
Combat bi loo ci entraîné? Doole nga ci wut wala physique?
Lépp laa si liggéey.
Wala coffre wala lan?
Combat bi dama si liggéey endurance bu bëri, contact bu bëri, physique bu bëri. Ay jour sax lay àndal di physique.
Pour am coffre rek.
Coffre damay petit camp di def lépp. Te incha Allah wax ji jaru ko.
Mystiquement.
Lépp tout, bàyyiwuñu fenn. Sama combat bi, combat bu ma mës a bëre, 13 combat laa bëre, bu ma mës a bëre, combat bi moo ma ko gënal. Damay ñaan Yàlla, dama ne Yàlla laay ñaan. Maa ngi moom, ku gën a sérieux si combat bi, ku gën a liggéey, ku gën a contact, damay dégg, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ku mu gën a jaral?
Déggoo ma, waxuma ku mu gën a, xam nga jaral, mën na la jaral te doo def li tax, voilà. Mais ku gën a contact, ku gën a sérieux si combat bi, ku gën a entraîné, ku gën a sonn si combat bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Combat bi lu mu la jaral?
Combat bi, déggoo lu ma la wax, ñi ma bëreel ñëpp ñoo gën a taxaw kii, ñoo ko gën a pare, ñoo ko ëpp doole. Paul bu Daara moo gën a physique kii, moo ko ëpp physique, moo ko dàq bëre, moo ko ëpp doole. Boy Zil moo ko ëpp doole. Lengs moo ko ëpp doole. Góor Kumba Gawlo moo ko gën a wow. Te bëreewu ma see kenn ñaari song, benn song laa si bëreeg ñëw.
Benn song mu
Kon su ma bëreeg kii ñaari song rek, man damaa war sama bopp. Fi ma jaarale ay moromam laa koy
Kon yow pour yow daal combat bi moo amul ay
Jiixi jaaxa amul sax tëdd di xalaat, damay teg sama bopp rek nalaw. Dof la, damay jàpp rek daan. Dof ngay bëri si de. Waaw, à part làmb nag damay nekk noble, doon VIP. Mais si biir géew man Sénégal ba mu daj, mbër gënu moo fi nekk mbër.
Géew beneen nit. Si biir géew.
Ci biir géew. Mbër yi xam nañ loolu, ñoom moom xam ak ñi koy indi xam nañ loolu. Kii fu ma ko jàpp day daanu si kàttanu borom bi. Amul sax ay ñaari action, benn action mu daanu.
Mu ngi lay nappale.
Waaw, kii wax am nga waxul.
Kii Parewul.
mbër lay wax rek. Waaw, mbër moom yaa may dégg, kon li sëriñ bi wax rek. Boo demee sëriñ bi ne ko ki may bëreel nee na tey daf may rey ak sa sëriñ bi baaxul. Waxu mbër lay wax. Mais en tout cas lépp li muy wax, li ma koy ñaan rek mooy man dama décidé. Dama koy ñaan su jaree teg bakkan dañ ko fay bàyyi.
Parce que yow tamit bul fàtte ne dafa am benn dynamique bu nekkoon.
Non, ba pare dafa am si lu ma jógee, ma war ko rectifier.
Waaw, am si lu
Waaw, te man damaa am, man xam naa sama bopp, ñi ma nekkal xam nañ maay kan. Damay dégg. Moom nee na, Moom nee na carrément ay boy zil ak ay góor Kumba Gawlo ñoo ma ëpp doole.
Léegi si man la ñuy rectifier. Man la ñuy rectifier, man du ma rectifier, du ma
Loolu lépp garaawul.
Man asib laa.
Man ñooñu noonu.
Mbër, man doo rectifier si man.
Gis nga yow li ngay wax nii.
Ay rectifier, man maay taxaw di xaar ngay rectifier si man.
Rectifier, ay rectifier boo ko déggee kon boog arbitre bu sifflé Dama lay
Man doo rectifier si man. ñëw teg bandi daan la dem sama yoon.
Yow moom dafa am si dynamique
yow tegal bandi yow moom.
Barki Serigne Bamba, bu arbitre sifflé boo arrièreul daanu jël bon.
Kon Mamour day neex parce que man du ma arrière.
Waaw, kon jeex na.
Dama ko kitaabu ne yow xaw ma keneen, mais yow Mamour, yow.
Yow waaw.
bu arbitre sifflé soo reculé wul, sama tànk du reculé.
Waaye da nga dof kon.
Kon jàppal ne kunkang la rek.
Yow man
Combat bi du yàgg.
Déggoo ma, nga jàpp ne kunkang la.
combat bi mënul yàgg. Xam nga combat mënul yàgg. Ñun dañoo war a bëri grand combat comme faye comme suñu morom.
Parce que yow
Dañoo sonn si combat spécial yi.
Yow moom si dynamique nga nekk, macha Allah.
Comprendre nga?
Waaw.
Kii dama ko dimbali, may ko loxo. Xam nga dama dimbali ko. Dañoo waxaale ak Jamaïcain, jubóowuñ, moom mu kontaan ba jël xaalisam pour yàkkamtee bëre ak man.
Du kontaan.
Mais loolu mbër yàgg na ko, loolu mbër
Du kontaan de, xam nga lan la?
Man ña ma def ñëpp dañoo Looloo tax ma jaayante.
Dañu utal ay adversaire, ay boy Dakar, ay adversaire yu bëri lañ ma utal. Adversaire bu ñu wax muy xam nga di waaw, comme que si def laa jógee.
Ñooñu duñ bëre ak yow. Da ngaa tegle si ay defet.
Kii dafa dof, kii xamul li muy wax.
Man dof laa.
Damay dégg. Biñ ma woowee wax ma, ñu woo ko wax ko, ñu d'accord.
Ñëw fi pour maslaa ak yow de.
Ay maslaxa yi ngay wax yow maa la dañuy reyante.
Ma ñëw pour ñu reyante. Man ñëw
Parce que yow il faut ma duma la duma yi métti doog lay daan.
Man góor du ma duma.
Kon dëggalal sa bopp nga xool. Mamour, yow boo dëggalee sa bopp.
Tigre de Fass.
Déggoo ma laa la wax de.
Le premier tigre de Fass laay bëreel.
Man combat bi Ousseynou laa koy bëreel, Ousseynou.
Jàmbaar la.
Ousseynou laay bëreel combat bi.
Si jàmbaaram, fitam, jomom, dooleem.
Sama bakkan laa siy teg. Man damaa nekk xale. Damay dégg juddu si fit, màgg si fit.
Mbaye Gueye Tigre de Fass moom bis bi.
Fit moo waral ma teel a bëre. Yow bi ngay bëre ak samay grand yéen a bëre ndoo.
Yow da ngaa baax rek na ay Loolu li la waroon
Rek a tati rek moo la war. Mais bu arbitre sifflé, billaay wallaay taalaahi laa la wax, nga xam kuy naan doom ak kuy naan siro.
Yow bañ si meeku.
Naa la tegal lu metti.
Bañ si meeku.
Waaw, Yàlla baax na, wax baaxul.
Buñ si meekoo nga xam maa la bu doole.
Yow lii nga mën si làmb ji. Xam nga tey jii man combat bi damaa jëloon sama décision.
Mu naa ma ay wax nga ma.
Damaa jël sama décision ne du ma sax def benn interview. Dama ne woon damay dëxëñu. Damay dégg, mais daa am loo xamante ne dafa bokk si làmb.
Foog ngeen
Waaw, bu ñu leen fayee, yaa may dégg, ngeen nekk ay gor. Promoteur bi tamit am na loo xam ne daf koy bëgg. Xam nga am na ñeneen ñoo xamante ne kon yéen ñi da ngeen di bëgg lii, moo waral tey ji ma ànd ak sama ngor Sama papa président ak Ousseynou bàyyi ma ma mën a ñëw. Mais dama noonu du ma feeñ si benn site internet ba combat bi jàll, parce que dafa ma jaral. Kii bu ko jaralee benn, jaral na ma mille.
Nga nekk nag si dynamique de victoire boobu tamit, macha Allah.
Macha Allah.
Est-ce que jël kii du erreur si yow kon?
Non, kii méttiwul. Xam nga tax man méttiwul? Man Man ñi ma soxla woon ñoo ëpp doole kii, ñoo gën a pare.
Gaynde mer la fanaanoo de. Ñi nga bëggoon bëreel yow.
Waaw, kii bu bëggee ñu bëre cinq fois ce jour bi, dama koy daan cinq yëpp. Man bàyyiwuma kii xel.
Mamor, am na Am na loo yaakaar de.
Jox naa ko cër nag. Damaa am doole.
Kii li muy wax nii.
Ànd ak Kara doole di yëg si diini.
Billaay walaay, kii li muy wax, ñi muy àndal.
Ñi dof bi.
Xoolal.
Mooy say deux.
Xoolal.
Gars yi di ma jàppale.
Kii ñi muy àndal laa la wax nii, barki alxuraanu karim, li ñuy wax gëm ko, ñooñu ñëmuñu entraînement. Damay dégg.
Kii, xool nga kii yow, xool nga kii bu baax.
Kii xam nga ne du dem di bëri ji tournoi. Tournoi wa gën a metti. Damay dégg. Tournoi wa gën a barki Samedi laa mujj si tournoi waaxu nguuda, sept combat laa bëri si benn guddi.
Baax rek. Daa jël tournoi bi.
Maa ko jël.
Waaw yow, foofu ay xale fay Barki Serigne Bamba Def.
Barki alxuraanu karim, ay xale. Ay champion ñoo fa doon bëre.
Dañuy xam ne mbër yëpp a ngi dëkk bi.
Dafa dof.
Thiès, ñoom ñu dem Louga bëre fa.
Yow kii da nga dof.
Sëñ bi.
Yow da nga réeree mbir. Mais wax baaxul.
Demal. E demal.
Le 21 yàggul.
Man si avion yi laa wàcc.
Déggoo, wàccal si avion, yow noobul nga. Man ulu laa.
Demal si dëkk yi di bëre. Bëre door la ñuy def.
Xolal.
Bu arbitre sifflé ma duma la daan la.
Yow déggoo ma xanaa. Yow man ak yow amul lu may négocier sama combat, man ak yow. Amuñu lenn lu ñuy négocier. Xam nga
Maa ngi woo Père Brescia. Père Modou Fall Ndiaye, borom Brescia.
mooy instant yaa ngi nii di tiit naan ay Père Brescia.
Barki Serigne Bamba.
Ban tiit waa yow.
Baye Fall, man kuy tiit yow.
Yow sa làmmiñ a rëy, simbkat nga. Yaa sa gaay na yow ay simbkat ngeen.
Père Modou Fall Ndiaye Brescia maa ngi koy woo si combat bi ak Assoumben, moom laa tuddee bis bi. Assoumben.
Italie super jamono moo ko moom. Di ko féliciter si combat bi passé super jamono.
Super Jamono barki Jamono la doon bëre Xam ñaar lañ ko fay 1 million 500.
Kii dafa dof.
Si xaalis Sénégal dof la.
Waaw, yow amoo taalibe, amoo taalibe. Xoolal yow, wax nga lu la neex. Père Modou Ndiaye Brescia moom ngay wax noonu, tekkatu dil bu mag la. Ngay sóob.
Yow da ngaa baax rek.
Yow da nga baax rek.
Yow da nga wér.
Yow mii yaa wérul. Super jamono ndaanaan la.
Baba Ndiaye la jeune transitaire. Baba Ndiaye xale bu ndaw la. Di woo Mo Souley borom Angleterre. Di woo Grand Daour Dia.
Combat bi Côté mobilisation, lu ngeen ci waajal?
Di woo Mass. Sa waay na wàññi billet yi. Jamaïcain na wàññi billet yi.
Parce que da ngeen gis ne dafa cher.
Di woo Ñànku mu ñëw jàpp si billet yi bu baax a baax. Ñànku.
Ban ñànku muy jaatal?
Ñànku kese et frère, pièce détachée lay jaay. Ñànku maa ngi koy woo. Di woo Vmas borom laadu yi ak borom saag yi ak dàll yi, borom visiterie bi. Comprendre nga? Di woo bu baax a baax Xuudu Saw. Barki Serigne Bamba.
Kii dafa ko xiif.
Mu yëngal yaram bi de.
Kii billaahi dama wax.
Lamb ji barki Touba Mbacke bu amee une minute, 2 minutes nañ yëkkati loxoom.
Dafa bëri wax quoi.
Yow daal kon yow da nga miser si benn song, maanaam arbitre ni prip nga song ko def.
Kii dama koy duma daan ko, arbitre bu génnee suñu diggante ma duma daan ko.
Booba Kii Eumeu Sène Junior du moroomam, Mbaye Tine du moroomam.
Ñooñu ay dof lañ.
Ñooñu ngay kontagal.
Yow nit ngay bëreel.
Day champion la moom.
Baye Fall di nga juum jour boobu noonu.
La 21 yàggul Mamor. Yow yaa juum.
Billaay walaay.
Xam nga da nga ne xaalis moo tax nga jël combat bi.
Dolli.
Xaalis Déggoo ma xanaa.
Loolu moo ma metti. Loolu metti ma.
Mais
Day mel ni man
Gëm sama bopp moo waral ma dolli la xaalis.
Mbër yàgg na def loolu de.
Man du ma jaarukaay de.
Déggoo ma, yow dama nekk jaarukaay combat bii nii, damay jaar jàll si yow.
Baax na.
Yow après ngay comprendre yow.
Yàlla na yàlla suturaal bu bés mi rek.
Yàlla suñu borom dinañu may tal ak fekkee, may la tal, may ma tal. Xam nga la mu gënoon neex ci combat bi?
May ma ndam. Yàlla may ma
Déglu ma, xam nga lu ma gënoon neex? Xam nga lu ma bëggoon? Mamor bañ a ñëw indi état, mais dama gis Mamor indi état bu baax.
Nii dama am doole.
Entraîné Damay dégg da nga entraîné.
Doole laa
Su ma la daanee dañuy xam ne ku liggéey laa daan. Damaa entraîné pire et dur.
Baax rek.
Yow dama maa xamul moo tax lu nee nga man dañ may pousse sax ma daanu. Yàlla baax na. Le 21 yàggul.
Combat moo kee da waajooju noonu da koo puus mu daanu.
Jërëjëf, man yambar laa, mais yow du ma nekk yambar sa biir géew, yow naa la.
Mbër da ngaa baax rek. Man Fass Mbao yëpp a ngi sama ginnaaw.
Man géejawaay man bi géejawaay di nekk sama ginnaaw du tey boobu mbapat la.
Xam nga yóbbu stade Fass Mbao daa manqué woon xorom, ma indi fa xorom.
Géejawaay si boppam laa la wax.
Teg la fa ay victoire, ñu manqué woon ay victoire. Toog si 4 ans yoo xam ne kenn daanul. Ma ñëw teg la fa quatre victoire. War a bëre cinquième combat bi, Père Mbaye Gueye Tigre de Fass gaañu. Ma war ko bëreel ak xol ak yéene ak lu mu ma jàngal.
Yàlla na ko yàlla yërëm.
Te Père Mbaye Gueye ku ko xam-xam ne jàmbaar la woon.
Man combat bi nii ma jëm, Ousseynou laa koy bëreel, dafa metti si man, dafa metti. Man li ma lay wax ni sama xol la nekk. Keroog bi ngay dem di bëri ji tournoi moo ma envoyé 20 000 ma paas.
Am defet si ginnaawam.
Déggoo ma de.
Nga développé, may ko mu yeggali nga.
Père Mbaye Gueye rus naa Père Mbaye Gueye wane ginnaaw. May am defet ci ginnaawam. Dama koy indil ndam may ko ko.
Xoolal fi.
Barki Serigne Bamba di sàkku ñaan ci képp koo xamante ne ni yaa ngi doon bëggee Mbaye Gueye Tigre de Fass, nga ñaanal ma sama combat bi, yàlla may ma ndam, ndax dinaa si wane fulla ak fayda, jom, jàmbaar.
Fula ak fayda boo wane benn rek.
Bu arbitre tëjee barrière yi.
Bu arbitre tëjee, fula ak fayda bu mu wane benn, ma wane ko fukk, ndax kii maa ko gën a nekk xale, te xale lu mu liggéey si yaramam rek day nangu. Kii maa ko gën a nekk xale. Ousseynou dafa ma jàppale si combat bi ba ma dem ba man ay rongoñ moo may dese. Kooku ndam rek laa ko mën a fayee ak teg sama bakkan. Arbitre sifflé, moo woon kii ne ko man carrément damaa juumoon. Keroog bi may dem di bëri ci tournoi, moo ma envoyé xaalis bu bëri.
Yoruma dërëm, muy metti si man. Barki alxuraanu karim, ba may bëre tournoi bi sax teg jeexal laa doon bëree, ba Yàlla may ma suturaal ma, ma jël ko.
Moom nee na daa teg lépp nag jeexal moom.
Kii déggoo ma, ba may teg jeexal lu tey, moom xam na loolu. Moom am na ñu koy jàppale, moom moo ko wax si vidéo.
Aw ma ku ma jàppale.
Moom moo ko wax, nee na Cheikh Super Jamono amoo jàppale, amoo xaalis.
Ñi ma daan jàppale barki démb ak démb ñoo ma jàppale waat ba tey.
Man nag man ay bool yu ndaw laay àndal.
Muy Baba Ndiaye, jeune transitaire, Mo Souley Khoudou Saw, grand Daour Dia, Alsane, Baba Ndiaye, Pape Gueye, ñoo may jàppale, ay ñànku, ay grand Zalndir, Amath Masala Fitness, Zalndir borom pànk lambaay, ñooñu ay nitu lamb lañ.
Ñoo lay jox
Man ñi ma doon jàppale ñoo may jàppale.
Ba tey.
Aba borom Australie, Assane Fall, Ahmed Gueye, ñoo may jàppale, mais billet yi moo seer. Dof la.
Kara.
Kem sa borom France. Kem sa dof la, day jënd billet yi, fàtte woon naa gaan boobu.
Kooku xanaa dina mën a jël.
Jeune imposé moo ma solal.
Jënd.
Man ñoo nekk sama ginnaaw, samay moroom lañ. Kem sa France, ku fay rab si ginnaawam nga topp. Barke Serigne Bamba, kem sa combat bi yow laa bëgg nga jënd billet yi.
Day yónnee xaalis bu bëri.
Kooku iPhone 8 la ma yónnee fan yee.
iPhone 8.
Barke Seydina Muhammad.
Mais saa 13 mooy bomb de. iPhone 13 la.
Non Mais tamit 8 bi xam nga rek. Mooy loolu suñu ko la tojoon.
iPhone 13 mooy
Mooy loolu, kem sa borom France.
Kii day dóor rek.
iPhone 8.
Non, dóoru ma, ñooñu ñooñu jàppale. Lamb dafa dëgër, yow xam nga li ma la wax. Li nga yoroon jeex na, man li ma yoroon jeex na.
Ah, ay li nga yoroon jeex na, yooyu yëpp yow waxal lu la neex, man li ma ñor mooy sama diggante, man ndam moo ma ñor.
Yow Baye Fall, boo bëggee léegi léegi ñu wàcc may ko.
Yow loolu noonu yëpp jaru ko.
Boo bëggee nga wàcc.
Toog rek, loolu noonu jaru ko.
Wàccal.
Déggoo ma, kër jaamur nga nekk la 21 yàggul.
Man yow doo wàcc.
Barke alxuraanu karim, la 21 yàggul.
Nga ne.
Kii jël na lamb barki.
Kii barki Serigne Bamba dama ko xiif, dama ko nam.
Man maa la gën a xiif, man moom.
Yàggatul.
Kii bu wàccoon léegi dama ko.
Maa la gën a xiif.
Kii
soo ma xiifee benn, xiif naa la ñaar.
Barki Serigne Fall.
Billahi wallahi taalahi, maa la Yow yaa pare, mais Yow
pare woo, amoo doole. maa ëpp doole junni yoon. Yow combat bi maa la yàkkamti.
Yow maa la gën a yàkkamti.
Waa, toog leen.
Soo yàkkamtee benn, yàkkamti naa fukk.
Toog leen.
Barki leeru alxuraan.
Toog leen. Le 21 yàggatul.
Yéen gisee ngeen combat bu yàgg, yéen journalistes yi.
Waaw, toog leen rek.
Gisee ngeen lamb ji bu yàgg.
Mamor.
Lamb ji.
Mamor.
Le 21 la.
Mamor, yaa ngi nax sa bopp laa la wax.
Barki Serigne Bamba.
Déggoo ma, yi ngay def nii yëpp amul biir géew.
Dof laa.
Biir géew contact moo fa am.
Waaye contact la Man ba ma bëddee ba ma juddoo ba tey si contact.
jaruñu. Déggoo ma laa la wax xanaa.
Contact
yi ngay def nii ay rab la, ay rab la.
Kaa lañ toog.
Yow bu ñu génnoon man ak yow ñu daw.
Lay daan, may ko Kem France.
Yow yaay taxaw, yow taxaw. Man dama lay daan may ko Ousseynou.
Kem sa borom France.
Déggoo ma de, dama lay daan may ko Ousseynou ak Youssoufa Touré la lumière du Sénégal.
Waaw, lumière du Sénégal.
Kooku billet yëpp lay jënd, ay cinq bolok la may jëndal. Youssou Touré la lumière du Sénégal.
Kaay toog, kaay toog.
Saliou Khoule.
Kaay toog, yaram yi tàng na, tension.
Non, yaram day tàng ndax lamb ji si boobu moo xama lamb ji lamb la.
Sama ne seen lamb ji moo gën a neex grand combat bi.
Ñooñu dañuy yoot affaire bi, lii la ñëw jaay sa combat, adduna par ñu daje. Kii bu dawul man dama daw.
Billahi Mamor, combat bi day neex.
Dina may kon.
Rus naa daw ndax.
Kon dina métti.
Bokar.
Kon dina métti de.
Bokar di nga ñëw esat, dama la ko waatal, billahi wallahi taalaahi, li may wax su nekkee amul kon man góor jigéen laa. Kii bu arbitre sifflé na taxaw rek, su taxawee incha Allah kon combat bi ñun ñooy meilleur combat dal la ah dan lañ koy waxee dal la ne ñun ñoo koy nekk. Na arbitre sifflé.
Loo yaakaar, doole, mystique wala la?
Damaa entraîné pire, yaa may dégg, physique pire, ñaan pire, bàyyiwuma dara si lamb yi. Combat bi dama ko bëgg, billahi wallahi taalaahi.
Nee na yéeg na avion de.
Déggoo ma nag dem, man yéeguma avion, man awma dara. Man ñi may jàppale ay Youssoufa Touré la lumière du Sénégal moo may jàppale, te moom laa am yaakaar Europe jour ñëw mu yóbbu ma Europe ma entraîné ji Youssoufa Touré laa. Bépp saraxule bu nekk Sandaga, bépp saraxule bu nekk Sandaga, maa ngi lay woo si combat bi. Youssoufa Touré laa, moom laa am yaakaar ëllëg mu dagal ma billet ma dem. Yaa may dégg, amu ku ma jàppale, mais jërëjëf ak sama papa président ak Ousseynou, su ñooñu laa yaakaar. Mais man taalibe laa, ndongo laa. Kii bu ko jaralee benn, man xale laa, jaral na ma mille. Te bu combat ba, barki alxuraanu karim lay comprendre. Ay sàlla di musclé, nekk si salle yi di musclé ba yaram bi. Maa yow duñu benn.
Maa ngi koy woo si combat bi. Aliou Thiam sama doomu nday la, xale la, lu nekk la may defal. Pape Gueye, futur maire Fass Mbao, Pape Gueye maa lay woo. Pape Gueye maa lay woo si combat bi. Mame Gor Diazaka, futur maire Tëngéej.
Dégg naa.
Maa bëgg nga jàpp si Non, mooy sama VIP.
dégg naa mooy sa VIP de.
Ragal féete day xañe wërsëg. Mame Gor Diazaka mooy sama VIP. Barke Sëriñ Bamba. Asumbeen laa tuddee lamb ji nag. Di woo sama waa famille yëpp ñu ñëw jàppale ma, sama papa Matar borom parcelle.
Ñoom Kara Doole ñu ngi signature si biti Kara Doole.
maa lay woo si combat Kara dof Kara ay 4 heures du matin la may yee.
Kara Doole ak doom day sa waay.
Parce que Kara Doole, xam nga ñoom ñaar ay simbkat lañ, ñii ay simbkat lañ. Kii daa neex fas rek tegle quatre victoire nii.
Non.
Mais maa war combat bi la ñu.
Bul soxor.
Biir géew ba def ko.
Man li laay def fépp.
Bu arbitre sifflé ngay daw gauche.
Man jàmbaar laa.
Xam naa ne jàmbaar nga moo tax ma jël la, mais dama lay ñaan nga taxaw. Nekkal góor yàlla jour combat ba Mamor. Xoolal, taxawal dëggal sa bopp. Man xam naa fi nga jëm, mais di nga.
Du yàgg.
Booy kii tamit dañu waxante dëgg daal.
Teel xool.
Ay dëgg yooyu amu fi. Lamb la ñu wax.
Jël ma.
Lamb daj la ñu wax. Ay jëlee ma en direct yëfu comédien yi ngay def baax.
Bàyyi diggante bi mënoon na si liggéey lu baax.
Kan?
Diggante bi nii.
Man li may liggéey, liggéey naa ko. Combat bu nekkoon suba pare naa. Yow ku bëre sept combat si benn guddi nga naan pareegul.
Barki Serigne Bamba pareegul. Pareegul.
Yow da nga dof. Yow da nga dof yow.
Kii parewul.
Mu ngi mbapat. Nee na mu ngi mbapat de.
Ndeysaan.
Ban mbapat? Yow noo amee combat di mbapat boo blessé nag.
Barki Seydina Mohamed, samedi laa jógee, preuve ngi nii sama téléphone.
Professionnel ngay nekk, jëlul dara yow.
Barki ab dimanche, dimanche.
Bougar, Bougar.
Dimanche si fajar laa ñibbisi.
Yoo demul wanewul baaxul.
Boo demee laaj ko wax ku nguura.
Affaire bi Lutte TV la, ñëpp moom lañu seetaan, da ngeen gis kii mu jël dara.
Nee na waa Koungheul la bëre ji woon.
Waaye fii foofu doo ma bàyyi, kii dof la, kii daa jël dara.
Ay Siteu bu Kaolack ak yëpp baa leen daan, te Siteu bu Kaolack xoolul kii.
Waaye kuy Siteu kooku mag la.
Siteu bu Kaolack moom moo nekkoon roi.
Siteu bu Du ma ñooñu, man Mbaye Gueye Tigre.
Kaolack bëre Double Tyson. Déggoo ma, man ñooñu ngay wax non, li ngay wax moo tax ma wax la, mais yow li ngay wax noonu lijjantiwuma leen, man yow yaa ma ñor.
Père Zibile Moustapha Gueye luur bi ak lese bi lañ boole. Barki Seydina Muhammad, maa ngi fa ba ñeenti mbër si des. Man maa ngi si ñeenti mbër yi dafa toj. Zibile Moustapha Gueye laa la wax, tournoi boobu. Ñeenti mbër si des.
Yow da nga baax rek.
Lamb ji toj.
Kii ay Ibou Ndiaye Obole ko gën a diis.
Ñooñu mënoo leen daan, bàyyi ma waay. Man ngay bëre nga ma Ibou Ndiaye.
Yow Man ñooñu dama bëri ñoom ba të.
Dof nga.
Kenn mënut a daan sa morom.
Sa yaram bi, sa yaram mu ndaxe bi.
Fatick. Ibou Ndiaye Obali bëri nañ Fatick ba të. Bébé Diène 2 jours lañ bëri man ak moom të.
Man du ma ñooñu.
Yow da nga dof rek, yow da ngaa umpule.
Jàpp daan la, maa la daan.
Maa yow keneen mooy daan, mais yow doo ma daan. Billahi wallahi, li Balla Gaye waxoon Modou Lo laa lay wax.
Barki Serigne Bamba dama lay daan.
Keneen moo may daan, lii du dara, lii ay miskin la.
Barki Serigne Touba si meegul.
Contact la ñuy wax. Déggoo ma, fu deekul def lu la neex.
Dama lay daan.
Déggoo ma xanaa.
Maa ngi nii,
si meekul defal lu la neex, man maa la ëpp doole, doole xale laa yor.
Xoolal bu
Dama dof. Barki Seydina Muhammad. Dama dof.
Barki Serigne Bamba. Ki maa la kattan.
Yow dama dof. Ay waay, maa Yaramu xale laa yor.
la yaram bi.
Yaramu mag nga yor.
Wala Serigne Touba Mbacke.
Dafa lu la neex ngay naan ay am, xoolal li ngay def nii, yëfu dof yi ngay def naan ay.
Amoo doole.
Yow dama dof, yow loo soo benn rek soo na soo naa ko muñ.
Soo 50.
Acca bisimilah. Acca dem dem. Soo wàccal wàccal wàccal. Ajal loxoy, ajal loxoy. Demal.
Doy na, doy na, doy na.
La neexee sama mañu saa. Dem dem.
Jug bi, jug bi.
Dem nga naan ma ay jug dem.
Non, doy na, doy na.
Dem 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 dem. Bul bàyyi.
20 ngay arrêté, 20.
Dem dem dem, maa la gën a oyof yow.
Doy na, doy na.
Bàyyi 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 rek.
Non, doy na. Non, doy na nag. Non, bu leen yàq émission bi nag, bu leen yàq émission bi, doy na, bu leen yàq émission bi, doy na.
Mënatoo dem de. Dama dama
Doy na, doy na.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Bu leen yàq sama gaay.
Bàyyi sama loxo, bàyyi sama loxo. Bàyyi sama loxo.
Non, doy na, doy na. Doy na, sama gaay, doy na. Amul laal sa morom, doy na. Non, doy na, non, non, doy na.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Non, doy na, doy na, doy na, doy na, doy na.
dama dof. Dama dof.
Barki Serigne Bamba.
Barke alxuraan yu bari mënatoo.
Maa leen kattan.
Maa la ëpp doole fuuf sëñ bi. Maa la gën a nekk xale.
Lamb ji fi nga ko teg du foofu.
Billahi maa la gën a nekk xale.
Fi nga teg lamb ji du foofu.
Yow déggoo ma, fi nga ko teg moo nekkul foofu.
Billahi walaay du foofu.
Ku gën a liggéey.
Su ma la jàppee nga xam Doo dañuy Dinañ suuful.
Yaa ngi nii di suuful. Ku gën a liggéey. Yàlla la yàlla may ndam.
Dinañ suuful.
Waaw, nga may solo solo.
Dama duma waaye yow.
Xam nga kal dafa lu la neex.
Waaw, doy na. Macha Non, liggéey ngeen.
Dof bi ngay waxal.
Dof.
Liggéey ngeen.
Yow nga dof.
Mbër.
Eh.
Non, liggéey ngeen.
Eh. Soxla ba yàqu ngay waxal.
Eh teg waaye yow doo ma bàyyi.
Teg jeexal.
Teg
Dof bi ngay waxal de.
Yow da nga dof rek.
Kay toog. Non, liggéey ngeen. Acca. Toogal.
Toog.
Kay toog. Non, liggéey ngeen, macha Allah, macha Allah, liggéey ngeen. Macha Allah. Liggéey ngeen.
Ah tiit bi sa yére.
Liggéey ngeen. Ana yére bi, sànni ko yére bi. Sànni ko yére bi, Lamine.
Tegal yére bi fee, joxal yére bi Lamine. Dof la, du simeeku de.
Boobu wax yow da nga dof rek.
Non, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ku ko
Barki Serigne Touba du simeeku.
Yow da nga dof rek.
Non, liggéey ngeen.
Xool kii, xool yaram bi.
Kii man ak moom bokkuñu.
Bokkul.
Kan?
Waaw, liggéey na.
Kii bi may woo maa ngi nelaw.
Eh.
Sol mu sax normal defuma ko.
Kii boo jëlee frotté ay diwoo ko booy ñëw.
Dama jógee din ya tëdd di nelaw. Far sarale. Bi nga may woo xam nga ne maa ngi nelaw. Waaw Mamour da nga dof yow.
Xoolal fee.
Macha Allah, macha Allah. Non, liggéey ngeen.
Xool leen lamb Sénégal.
Yow miskin da nga miskin le. Saal nga dem, man liggéeyuma saal.
Xool yaram kii.
Liggéeyuma saal.
Macha Allah.
Yow li nga def saal moo ko deful.
Xool say triceps, xool say triceps.
Man aw ma triceps, aw ma dara.
Liggéeyuma salle.
Doole dof Fass Mbao.
Eh eh.
Dof baa ngi nii yee.
Lamine.
Xoolal fii.
Yow bu nax sa bopp.
Dof baa ngi nii yee.
Dof, man maay xale, maay dof.
Dof baa ngi nii.
Ma xale la yàlla àndal.
Sa yaram bi baax.
Li nga liggéey salle moo ko liggéeyal salle du ma mel nii.
Man naanuma dara.
Man lan laa naan?
Da ngaa naan ay sirop.
Ku naan dara dina mel nii, xoolal fii.
Xale bu ndaw munoo dagg.
Yow maa ngi nii di Ngay wax man liggéeyuma salle, li nga liggéey salle moo ko liggéeyoon salle, maa yow duñ benn.
Xale bu ndaw munoo dagg.
Yow da nga dof.
Wax naa la buñ si méngoo nga am la bett.
Yow déggoo ma lu ma bett yow lii. Yow gis naa ma gën a diis.
Bañ dugg si géew bi, bañ dugg si géew Bañ dugg si géew bi
Si daaw.
Barke alxuraanu karim.
Si daaw toogal.
Nga naa ma
Instant nag neer yi seen yaram yi dafa tàng, ku si nekk tey sa yaram moom dafa tàng tey.
Non, nañ dal.
Waaye nag fi mu toll nii li ñuy tëjee mooy maanaam tey avant lii bi mobilisation ne ngeen bi dafa cher, mais est-ce que yéen a ngi wax promoteur bi pour tam mu xool nu mu def?
Promoteur amul lu ñuy wax ak moom.
Waaw.
Ndax waxul ak ñun ba tey, man keneen moo doon wax ak man.
Maa ngi à part de.
Non, par force li premier souffle il faut mu génn.
Non, premier souffle xale du amul premier souffle.
Day génn.
À part amu fi.
Buñ duggee si géew bi nga xam.
Ay à part amu fi.
Buñ duggee.
Boo bëggee ma ñëwaat ñu dem 50.
Non, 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 bu la neex émission bi nag, non, non, bu la
Barke alxuraan.
Kii bu ma wuyu Lamine, kii maa gën a pare.
Billaay damay entraîné. Barke Seydina Mouhamed, maa la gën a soxla.
Kii maa gën a pare waaye dëgg.
Déggoo ma. Billahi maa la gën a soxla, Mamor.
Waaw, kaa leen toog, bu la neex émission bi nag. Kaa leen Kaa leen toog, kaa leen toog rek.
Mamor, maa la gën a soxla.
Liggéeyal li nga liggéey nii buur na yàlla baaxul.
Lii doy na ma, lii doy na ma.
Waaw, kaay toog.
Da lii da ngay nax sa bopp de.
Déggoo ma.
Simi sa yére.
Kaay toog.
Ay li yow man biiru doole laa am.
Simi sa yére.
Damay simi sa yére, yow xoolal sa bopp.
Simil, simil, simil rek ma gis.
Déggoo ma.
Si simil.
Kaay toog.
Xalaatoo ko.
Waaw, xoolal ka su nekkee pas Kara doole bokkuñu de.
Wóor na yàlla xalaatoo ko. Non, doo simeeku.
Yow da nga dof yow, Mamor.
Simeekul ñu jaay combat bi, simeekul ñu jaay affiche yi.
Yow da
Kaay toog.
Fii mooy seen affiche.
nga baax rek.
Waaw, seen affiche la de.
Seen affiche a ngi nii, Lutte TV, simeekul.
Yow da nga dof, Mamor.
Ngir yàlla war a Ngir yàlla war a simeekul, bàyyi ko mu simeeku. Simeekul.
Waaw, non, lii loolu micro bi
Lii moo la may chance quoi.
Simeekul, non, non, simeekul. Ngir yàlla war a suuli rek, simeekul bàyyi say adversaire, say nawle bëgg. Man waa Fass Mbao bégal naa leen. Mooy loolu. Simeeku bu yéex bi. Simeeku na. Leen li bàyyi. Xool fee.
Man doole xale laa yor, maa duñ benn. Amul gisé.
Xool fee.
Amul ay gisé, xool tali amu si.
Oh, mbër.
Yow habillage nga mu ngi nga dem sëriñ rek fekk fa meuble. Meuble nga. Nee naa la man du ma liggéey salle, li nga liggéey salle moo ko liggéeyoon salle, maa yow duñu benn. Fii jarul nga fi gis miskil, mais doole contact, doole contact la ñuy wax.
Oh.
Jàkkaarloo leen fee.
Tournel.
Bee waaw.
Barki Serigne Bamba laa la giñal.
Déggoo ma xanaa yow.
Taxawal nii, taxawal.
Non, man mën naa def nii doo gis miskil.
Taxawal nii.
Mais buñ contacté ngay xam doole. Doole du lii habillage.
Taxawal nii.
Tournel ni.
Neel nii rek ngir yàlla fo affiche bi rafet. Neel nii.
Non, ku leen xool xam ne liggéey ngeen nag, macha Allah. Non, liggéey ngeen. Non, liggéey ngeen liggéey.
Tournel jàkkaarloog lii.
Non, gars yi liggéey nañ, Mohamed, gars yi liggéey nañ. Gars yi liggéey nañ. Liggéey nañ.
Maa moom dañuy benn.
Acca.
Kaay taxaw nii, taxawal nii, xool nii comme ni ma taxawee.
Foo bu la neex nga dem yow.
Xool nii, nii ngay def nii.
Ngeen di xool caméra ba ngeen di xool.
Acca bismillah.
Nii ngay def nii.
Ngeen jàkkaarloo waaw. Ñàngal na ko nekk ñàngal. Yuuxu.
Xale la yàlla àndal man la.
Acca kaay.
Dof baa ngi toog.
Damay soof.
Kaa leen toog.
Affaire bi man la.
Kaa leen toog.
Billaay walaay.
Kaay toog, kaa leen Kaa leen toog.
Maa ngi jégalu.
Non, yaram.
Tànk yi dama siy suul. Xam naa ne ngay ñëw fii. Mais boo ñëwee fii, billaay wallaay taala dootoo ko def, Mamor. Mamor, li ngay def mënoo ko. Lii 10 minutes laa koy téye di ko def. Lii mënoo ko, da nga diis.
Kaay toog.
Da nga diis.
Kaay toog. Mamor, kaay toog. Kaay toog, Mamor.
Bàyyi mbër da ngay nduru mbër.
Kaay toog.
Lépp loo mën, mën naa lu ko raw.
Serigne Bamba. Affaire yaa ngi Affaire yaa ngi
Loo mën, mën naa lu ko raw. Def ko, doo ko def.
Nañ toog, nañ toog.
Maa ngi duñ benn, maa la gën a oyof. Dama ne man poids lourd la.
Kaay toog.
Mais poids lourd dina mën lii. Ku jël dara dina mën lii. Moom boo léegi mu ngi à part. Est-ce que gis nga ma à part?
Daf may jaxaseeg nit ñi rek. Toogal.
Billahi de yaa ngi à part.
Toogal ñu jaay.
Gisoo ma à part benn yoon.
Kaay toog.
Toogal.
Non, am nga kooku. Am nga kooku, macha Allah.
Da nga dof rek.
Ku koy woo wooteel.
Waa Fass Mbao laay woo.
Waaw.
Di woo Samba Naar bu baax a baax. Di woo tund bi fa nekk ñëpp. Petit Khoule, Modou Khoule, Père Zora.
Père Zora man sama père la. Yow Fass Mbao nga dëkk, man Pikine Guédiawaye laa dëkk.
Waaw.
Guédiawaye Pikine nga dëkk.
Yàpp nga bëgg.
Père Zora dama ko yàgg bëgg.
Yàpp nga bëgg.
Waaw.
Yaa kooku international la.
Père Zora moom
Moom dafa baax.
Waaw.
Mais nag Am na fu ñu ko xamee.
Moom mention spéciale dafa baax. Waaw.
Mais nag teewul te parce que.
Non, dañ koy woo sax mu ñëw jàppale ñun ñaar ñëpp ndax ay xale lañ.
Waa léegi dégg nga.
Waaw.
Dama koy daan may ko yàpp bu bari.
Non, non, man soxla ma yàpp.
Xoolal.
Na mu ma yàpp. Man ndam moo ma ñor. Mamor, yow doo ma daan. Mamor.
Mamor ki décidé na.
Soxla ma xam sa tur. Mamor, eh.
Xam nga yow sama tur nga jaar. Mamor doomu Fass, yow dooma daan yow si kattanu Yàlla. Combat bi dama ko bëgg. Nee naa la bu la jaralee benn, jaral lu ma fukk. Billahi wallahi taala.
Kaay toog, waaw, kaay toog.
Sama yaay ñaanal na ma, sama maam ñaanal na ma.
Kaay toog, Cheikh xam
Vraiment entraîné pur et dur.
Kaay toog.
Samay supporter dañ ko namm, dañ ko namm. Billahi wallahi taala, dama toog ba guddi, téléphone bi ma yor, bi ma jëlee tournoi bi laa ko jënd, yoru ma woon sax téléphone. Su may dem entraînement, billahi du ma yor lu ma lekk. Barki Seydina Mohamed, dama ñëw di déglu message yi sama groupe, sama rongo ñi di tuuru.
Kaay toog ndeysaan, kaay toog.
Dama lay daan Mamor, si kattanu Yàlla dama lay daan.
Maa ngi woo Samba Naar, ah, borom set loxo bu baax a baax, di woo Caca mafia diggitu naar ba yëpp, maa leen di woo, ñoom Fallou, ñoom Ada Kawas.
Kaay kaay yëpp.
Comprendre nga?
Waaw.
Ndax ñun lii li ñu def nii, ñun ay mbër lañ, duñu ay jour quoi. Yëfu mbër rek lañ def, def ñu leneen lu dul yëfu mbër.
Yëfu mbër.
Comprendre nga?
Non, jaay ngeen combat bi.
Yëfu mbër lañ def.
Mashallah.
Barki Serigne Touba jaay.
Su leen gis xam ne entraîné ngeen vraiment.
Non, pare na.
Waaw.
Pare na, nañu waxante dëgg, pare na.
Pare na.
Mais kii dama kaa gën a pare.
Yow maa la gën a oyof, nee nga ma damaa naan ay doom. Man ku naan doom li ma li mu def nii doo ko mën.
May ma woote waay.
Non, woote man loolu du problème.
Am na leneen lu ñu war a def.
Parce que dañoo war a mobiliser.
Waaw.
Waaw, promoteur waroo ñu nangu mu gëm ñu gore.
Maa ngi woo ñànk bu baax. Ñànk borom pièce détachée, Abdou Sène. Borom pièce détachée yi. Di woo Ndiaga 221 borom pièce détachée yi.
Nga préparé Parce que soxlawu ma la.
Di woo waa Mbëbës. Zënd maa ngay woo si combat bu baax ak imposé. Di woo Mosulay, di woo Xuudu Saw, di woo Tooro, di woo Alsaan, di woo grand Abdou Sène wala ko Assane Mboup. Maa ngay woo si combat bu jàppale ma, yónnee ma xaalis.
Bokk la mu ngi sato de.
Donc may ma woote rek ba pare.
Père Gomez sama yor.
Di woo Kems borom France. Maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax.
Rapport.
Kara Doole ak seen waa kër. Dañ maa téye seen fukki loxo ak juróom. Jabaram Maguette Sow. Ay doomam baax. Kara teral ma, barki Seydina Muhammad. Xoolal.
Kara Doole doom lay.
Yàpp laay lekk ba yàpp laay lekk suba yi, moom laay lekk ngoon, du ma lekk ceeb.
Kara Doole doom lay.
Yaayam baax, saa yi ma ko gisee mu ñaanal ma. Yaayam daf ma ñaanal ba ma rus. Di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi. Su ma fekkee samay njariñ.
Amin waay, amin.
Di ñaanal sama waa gàlle. Di nuyu sama benn jarbaat Papa Gueye, xale bu ndaw. Daf ma takk. Di wax Asumben, combat bi yow laa ko darajalaa. Yow laa ko darajalee Asumben. Yaag sa papa Père Modou Fall Ndiaye borom Brescia.
Téléphone bi après ma photo.
Di woo Moussa bu baax a baax a baax.
Ma téléphone mi noonu.
Di woo Maodo Ba borom France, di woo 5-5 borom France. Di woo Kems rappeur borom France international.
Dooraale ay pause dégg nga.
Dem ba États-Unis, di woo Khady Mbaye Massar. Yaay Jibi Ndoy, maa ngi lay wax yaay booy jàppale ma sama combat bi. Ndax bërëb bi il faut ma daan ko. Waa Fass Mbao yëpp maa leen di woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Fàttewuñu Baba Ndiaye la jeune transitaire. Vmas.
3000 mooy kii bi léegi, nee nañ billet 2000 am na.
Waaw, am na.
Billet 2000 am na, waaw.
Loolu kay.
Waaw, am na billet 2000. Vmas nga jàppale ma si billet yi bu baax a baax, borom centenaire. Borom bergerie Maam Rokhaya. Ñu ñaanal suñu yaay jooju, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Di woo bu baax a baax jeune Fass Mbao yëpp ñoo jàppale ma sama combat.
Wala photo ko.
Xam nga lu ma la wax?
Ñu envoyé ko.
Maa ngi Maa ngi wax Pape Gueye.
Bon, voilà.
Combat bi ba tey gisaguma la. Pape Gueye, gisaguma la si combat bi. Damaa bëgg nga jàppale ma. Te bu nekkee da nga may jàppale, nga teel a ñëw. Combat bi jege si na ba pare. Ndax nit boo koy jàppale da nga koy teel a jàppale, doo bàyyi ba ñu suba la nga ñëw fa.
Dëgg la.
Pape Gueye, dama bëgg nga ñëw jàpp si combat bi. Waaw. Ndax xam nga tamit dafa jot quoi, kii man pare naa.
Looy tàggatoo yow? Billet 2000 nag am na.
Waaw. Di woo jigéen ñëpp.
Waaw.
Maire mbootaay yeeg maire yi jaay baana baana yëpp, maa leen tàllal sama loxo pour ñu ñaanal ma. Di woo jolof jolof yi.
Jëlal ma lii vidéo.
Ñëpp.
Jaaykat puno yi, grand Zalndir.
Waaw.
Amath borom Masala Fitness, Sayar Masala Fitness, Ousmane Masala Fitness.
Gaa yëpp, mafia bi yëpp.
Di woo fit. Di woo Jelaani Ousseynou ak Assane.
May ko mu woote. Après nga ñëwaat, nga ñëwaat.
Na woote. Waaw, na woote.
Waaw, xam nga. Kon ni mu ko waxee rek, sa làmb moom, xam nga. Waaw, ñi lay jàppale, xam nga, nga am quoi. Man maa ngi woo axlu géejawaay. Képp ku nekk géejawaay, maire marché yeeg, kon ni ñu ko doon defee 1000 francs 1000 francs yi. Parce que looloo ma doon may ndam.
Moo la doon doole.
Dañ koy defaat. Maire yi nañ ñu xaar. Maire yeeg kër yeeg, bàyyiwuñu kenn. Combat bi combat géejawaay la. Képp ku nekk géejawaay, maa ngi lay woo si combat bi. Di woo Modou Faye. Modou Faye, maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Soxlawu ma xaalis, soxlawu ma dara, jëndal leen ma ay billets rek, loolu laa bëgg. Waaw, Modou Faye maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi, mu jëndal ma ay billets. Dama bëgg ngeen jëndal ma ay billets. Adam Marème maa ngi koy woo. Adam Marème daf may jàppale si tous les côtés, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi aussi, na ma jëndal ay billets. Damay dégg président moo baas, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi, jëndal ma ay billets. Damay dégg di woo Papa Ablaye Sall.
Sama papa, sama lépp, papa Ablaye Sall, maa ngi koy woo ak doomam Ibrahima, ñëw jàpp si combat bi. Yaa may dégg? Aussi di monsieur le maire Cheikh Ndongo Gueye mi nga xam ne moo toog ci maire bi léegi, mu ñëw jàpp si combat bi, ndax ñun Géejawaay lañ dëkk.
Moom ngeen am.
Waaw, am na loo xamante ne tey jii ñun nekkul loo xamante ne dañuy dem di ko ñaan, dañ ko fa am, parce que mairie bi foofu suñu mairie la. Yaa ngi comprendre? Di woo aussi Anna Gomis. Anna Gomis, maa ngi koy woo mu ñëw jóob si jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di woo tonto sama père, tonto Mun Ndiaye, moom mooy papay booy Moussa Ndiaye tam nekk international fee Barça. Maa ngi koy woo. Di woo tamit Moussa Ndiaye, sama rakk, sama lépp, booy papa Ngalax, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Yaa may dégg? Bépp saraxule bu nekk Sandaga, maa ngi lay woo si combat bi. Bépp saraxule bu nekk si combat si Sandaga, maa ngi lay woo si combat bi, muy si wàllu ñaan, muy si wàllu ticket. Youssoufa Trela, la lumière du Sénégal, maa ngi lay woo nga jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Bul ma may xaalis, jëndal ma ay billets rek. Ay billets kese laa bëgg. Yaa may dégg? Di woo Dalal gaynde, dalal, après di nga eggali.
Espagne.
Bi ngay toog, bi ngay dem doguma la jàmbaar. Bi ngay dem doguma la, non, après di nga wax.
Di woo xoolal.
Li ngay def nii du yëfu gor quoi. Dalal quoi. Li ngay def du yëfu gor.
Landing, maa lay woo bu baax a baax.
Di woo aussi Omar Gueye.
Ñu teew.
Ah, dalal gaynde, après nga eggali gaynde moo gën a nice. Xam nga, di woo Omar Gueye.
Waa Malika. Sënd borom Malika. Imposé combat bi, dama bëgg nga jàpp si bu baax a baax a baax.
Di woo Omar, di woo Omar Gueye, la lumière du Sénégal. Omar Gueye, maa ngi koy woo. Saako bu Balla Gaye, Saako bu Balla Gaye 2, Saako, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax.
Omar procès Youssou Ndour.
Damay dégg. Di woo tamit Tata Oumi Italie, Tata Oumi Italie, maa ngi lay woo. Tata Oumi Italie, maa ngi koy woo. Xam nga, di woo tamit Buuba borom Italie, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi. Xaadim Maroc, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Sama mag, sama xarit, sama lépp, super jamono, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, di woo tamit sama boy bi Kaana, Papi Kaana, Papi Kaana, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Papi Kaana, Frontina la nekk, Papi, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Ak lu Géejawaay, maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si combat bi. Damay dégg, bépp autorité bu nekk Géejawaay, maa ngi lay woo nga jàpp si. Di woo Xaadim, gis naa ni nga may taxawoo bu baax a baax. Ousseynou, kon ni ma koy waxee, aw ma fayam. Combat bi, ndam bi ndamam la. Sama papa président, aw ma fayam. Lépp la su ma demee ba toll si làmb, moom la président, aw ma fayam. Sama papa président, damay dégg. Ousseynou aussi, aw ma fayam. Damay dégg. Képp ki nga xamante ne yaa ngi jàppale Cheikh Super Diamono rek, maa ngi lay woo si combat bi. Sama mag, sama xarit Abu Café, aw ma fayam. Barki Seydina Mohamed, amul mais ay moyenam lay jël di ko def si man. Sama boy yi, ñoom laay, ñoom Mor Gisee, xam nga, waa Massa Ndiarème, ñoom Papa Café, bàyyiwuma kenn. Xam nga, waa école Lille Mor Faram, sama entraîneur yi, bàyyiwuma kenn. Su ma limee damay juum. Góoti, aw ma fayam. Di la nuyu yow Bokar, yaa ngi comprendre. Di nuyu aussi sama adversaire, xam nga, ak caméraman yi nga xamante ne ñoo toog, ñoom Mohamed, ñoom Momo, xam nga, Sama mag tamit maa ngi koy nuyu, Kara Doole, xam nga, parce que lii lamb la quoi.
Omar Ndour, président ASC Fass.
Waaw, non, moom kii la faral, loolu ragal féete day xañ wërsëg. Waaw, mais kii Géejawaay la dëkkoon, loolu du problème. Maa ngi moom ñooy biir géew ba, maa ngi moom la. Di nuyu tamit di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax, daf may jàppale. Su ma jógee entraînement sax, war a am lu may dem di jëndi sax, mu ne ma: "Seex, yéegal ci kaw." Comprendre nga? Sama yaay, aw ma fayam, barki alxuraanu karim. Dama koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fii mook sama maam bañ fekkee sama njëriñ si kàttanu Yàlla suñu borom. Di Mouhamed tamit, sama koñ moom magasin bi nekk foofu, Mouhamed. Maa ngi koy wax ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax. Yow, li ngay wax ni amul sens. Yow yaa ngi taxaw wax ba pare, maa la wax ma ne maa la dàq ruube, maa la dàq ruube, te laa ja nga xam ne maa la dàq
ruube. Ñi nga woo, ñi nga woo moo doy.
Non, dama lay wax rek, man maa la dàq Dëgg, man maa la dàq ruube.
Maa ngi yow la woote bi dafa doy sax. Ba pare.
Lamba ji ñëw na, loolu jar na wax.
Doy na.
Waa, kaa leen toog, kaa leen toog, ma tëj. Kaa leen toog.
Contact.
Kaa leen toog.
Contact kii. Eh, contact la wax.
Kaa leen toog ma tëj.
Billahi wallahi taala, saala contact du benn de.
Ah, baax rek.
Bu lamb ji arbitre ne Déggoo ma, xale contact.
Xale doole.
Kaa leen toog.
Sa yaram bi.
Yaram yaramu doole la.
Da ngaa saan ba yàqu.
San, yow da nga dof, san nii lay mel.
Kaa leen toog.
Da ngaa saan ba yàqu.
Yow da nga dof. Eh, yow da nga dof. Lii nii ki nekk mën na ko ay def nii di jéem a concentré.
Saan dina mel ni saan.
Yow da nga dof rek.
Kaa leen toog.
Di wax di apart.
Le 21 soreetul, bu arbitre sifflé, yaakaar naa ne moom ku si nekk li ñu koy wax, lu waaye waxoon na si dellu. Kii nee na du ma arrêté, kii nee na du ma la reculer virgule. Loolu yaakaar naa ne jamaïcain moo ko tëgg, mu war a nekk nag tamit ni ñu koy waxee rek, maanaam drapeau marchand ambulant yi, seen président war.
En plus man marchand ambulant laa.
Kii doo may kii mu wax.
Drapeau.
Non, marchand ambulant la, drapeau boobu moo ko ñàkk. Yow sànq ba léegi yaa ngi wax di ratatati.
Drapeau, waaw, drapeau marchand ambulant yi la ma.
Waaye rek leen laa la wax, sëñ bi.
Drapeau marchand ambulant yi la, jamaïcain waroon na fi teew, waaye moom tamit mu ngi si préparatif bi. Même président bi nga xamante ne mooy président marchand ambulant yi nga xam ne moom lañ jaglee seen drapeau bi. Kon yaakaar naa loolu waa Petersen, waa Sandaga, waa Colobane, fépp fu marchand ambulant nekk Sénégal rek, Lii sa drapeau la, gis nga ñaari mbër yi yëngal nañ, dina neex. Di profité rek di nuyuwaat Mohamed ki nga xamante rek moo di waaw, di nuyu Mohamed.
Concentré wu.
Bàyyi kii eggali.
Waaw, mat na. Di nuyu
Khalifa Wade borom Espagne ah.
Balaay bu def borom Sandaga, ñoo ngi koy bëgg di ko jaar bu baax. Di nuyu nag Pape Faye depuis Tëngéej, borom Fissel, moom tam moo fi jaar solal ñu lu nice. Di nuyu tamit waa Colobane, Diamond Shop ah.
Mo Ndiaye, Dof bi.
Bamba Diamond Shop, ñoo ngi koy bëggee borom daal yi. Mor Diouf depuis Petersen.
Biram Mo Ndiaye borom puno yi.
Colobane tamit, yaakaar naa ñoom tamit suñu waay la, ñoo ngi koy bëgg di ko jaar. Di bëggee waat Seydou Dabo depuis marché Aslem, borom Aslem 5, ak Ousmane Diouf. Di bëggee ñëpp. Léegi nag ñaari mbër yi di leen di jox gars yi rendez-vous kon le 21.
Incha Allah.
Photo de groupe bi léegi taxaw leen.
Ah, mbokki amateurs yi, Jax Wrestling Production di këtina borom 10 millions yi ca arène nationale saison passée, borom 3 millions yi ca Iba Mar Diop le 10 octobre passé, mooy dellu si waat le 14 novembre ca stadium Iba Mar Diop, daal di tegal mbër yi 5 millions de francs CFA. Ma ne ah Jax, sa yaram tàng na. Mu ne dama ne lutte simple maa ko téye ci sama loxo, lépp lu amateurs yi soxla danaa leen ko jox, ndax man ak ñoom ba géej gi fer. Ma ne ko nooy def ak ñoom ci animation? Mu ne ñaari jàmbaar yi fàkk tëdd yi lay andeeti, Mbayang Loum dana feggoog ma mongom, lu amateurs yi soxla ci animation danañ leen ko jox. Ma ne kon mbokki amateurs yi, mbokki mbër yi, mbokki axlu làmb, le 14 novembre ci Iba Mar Diop, ñu ànd ak Jax Wrestling Production, daal di tëggati junjung ya, Mbayang feggoo teg ma mongom, ñu daal di yëngal ba mu yëngu.